Salaamaaleykum, maa ngi tudd Mame Abdou Ndoye, ancien joueur. Def naa Yaakaar bu Rufisque, def naa Gorée, def naa Teungueth FC, def naa Port, def naa Douane aussi. Guédiawaye laa mujjee bàyyi football. Waaw, samay activité léegi, bi ma bàyyi football ba léegi, dama ubbi benn boutique di si jaay friperie, ay déodorant ak yenn accessoires yi ñu di soxla daal. Léegi si loolu laa viré daal. Dama xëy benn jour rek yeewu quoi, si la sama gars yi si lañ ma oo, dama jëndal journal Stade nga xool. Mu jënd ko xool, gis maa ngi si 11 type de la saison. Bi ma yeewoo toog, doonul woon lu ma bett quoi, parce que dama xam ne lii man dama ko liggéey at bi yëpp, parce que dañu amoon entraîneur boo xam ne Youssou Dabo may ñu woon dara. Kaana aussi daawul badine daal ci entraînement yi, te li ma manqué woon sama carrière yëpp daanaka mën naa ne Kaana da ko mëtali ci man quoi, parce que dama miiroon saa bu ma taxawaan ci terrain bi dafa am lu ma daan yëg, xam ni liggéey naa loo xam ni vraiment nit waruma mën a téye daal. Mais nag bànneex bu gàtt la, parce que moment bi ñu ma koy defee yàggul tuuti si liñ ko dindiwaat, parce que man dama toog sama carrière, ma ne maa ngi door a gis ñu def 11 type de la saison, xëy changé ko, te ñu def analyse yëpp xool xam ni man journée yëpp laa joué championnat. À ma grande surprise ñu dindi ma dugal ci góol boo xamante ne ëppale naa ko 10 journées lu ma joué championnat te gënuma performant, maa ko ëpp arrêt, ëpp ko clean sheet, ëpp ko passe décisif yi ma def. Après laa toog xam ne lii nag du lu normal vraiment. Bu fekkee football bi amul mérite, man j'ai pas ma place dans ce foot. Loolu moo gën a tax man ma bàyyi football daal, jël teg ko na la xam ne lii daal leneen lu dul football mu ngi ci daal. Si laa ne bàyyi ma jël samay matuwaay, ma jël samay goraas maye lépp. Gars yi na ma noo commencé, sama yenn copains yi sax doon nañ ma au téléphone di wax, mais li tax ma bàyyi man maa ko xam, ma toog sama ruxu ceena arrêté football bi quoi, xam ni vraiment c'est pas du sérieux, parce que bu ñu nee sport mérite la, te nit ki lépp lu mu liggéey rek jox ko ndax moom moo ko moom. Boo nekkee nag si bërëb dafa liggéey te kenn joxul la li nga fa moom, mieux vaut nga jóge fa, nga bàyyi loolu, nga dem seeti leen, parce que les années passent vite. Si même année boobu Géejawaay ñu woo di honorer seen joueurs yi, man Géejawaay ci boppam joxuma dara, xam nga, rien du tout. Yeneen joueurs yi lañ doon couronné tëb ma, ma ne waa mais lii nu mu demee quoi, man mënuñu ma def 11 type de la saison, def si journaux yi. Man club bi ma nekk sax, man mënuñu ma sax encourager quoi, def benn genre affaire bu ndaw encourager ma pour déwén. Ma ne non, il est temps que j'arrête. Après si laa jëlee décision bëgg dem Jaraaf. Fekk bu ñu joué Jaraaf ak GFC, dafa am seen benn dirigeant bu wàccoon ci terrain bi après match bi. Ma taxaw ak Kaana, mu ne ma Jaraaf bëgg nañ la. Bi loolu jeexee, ma toog tuuti, jotoon waxtaan ak quelques dirigeants Jaraaf, ma dem Jaraaf. Balaa may dem Jaraaf, ma ñëw waxtaan ak président Jamil Faye, ne ko dama bëggoon nga yokk sama salaire. Mu ne ma non, il faut nga waxtaan ak coach Youssou Dabo. Youssou Dabo ñu wax par téléphone, mu ne ma lan ngay garantir GFC? Ma ne ko man mënuma garantir GFC dara, parce que yow yaa ne collectif moom ngay liggéeyee, comprendre nga? Mu ne ah non, bu ñu yokkee sa salaire di nga am looy garantir GFC. De toute façon équipe bi mënul yokk salaire bu benn joueur. Ma ne ko amul problème, comme noonu la demee te dese naa fi un an de contrat, man je préfère ma dem. Su ma demee Jaraaf, xëy na ñoom dinañ ma satisfaire quoi. Après mut si par la suite.
Président ne ma waxal ak Motsi, comme moom moo la fi andi woon. Ma dem wax ak Motsi. Motsi ne ma léegi garaawul, mun nga dem entraîner Jaraaf. Dirigeant Jaraaf yi ñoom dinañ wax ak ñun quoi. Ma ne ko ok, amul problème. Ma dem commencé entraîner. Bi ma demee commencé entraîner foofu, ma toog xëy un bon jour, ñu bind ma ci journal bi: Mame Abdou Ndoye dem na Jaraaf, dese na un an de contrat Guédiawaye. Ma ne mais affaire yi nan la demee nii quoi? Après si laa toog, ma jàpp sama ñaambur ne du ma dem entraînement, bàyyi ma toog kul jàpp sama ñaambur. Après si laa toogee, Guédiawaye na ma boo ñëwul dinañ la traîner justice pour abandon de poste. Ma ne comme nii la demee, amul problème. Ma dem, ma demee entraînement, su ma ñëwee duñ ma dugal. Bu ñu dugalee joueur yëpp teg ma si biti, ma tëdd jàpp sama ñaambur. Ma ne comme nag lii dem na ba yegg fii, jaratul def effort. Ma ne comme ñoom dañ ma bëgg a piéger pour ma def benn erreur, te su ma defoon erreur ñu dàq ma, boobaa duñ ma fay, te buñ ma fayul du ma mën a fay sama kër quoi. Si laa dem nag ba gis sama bopp, ma ne comme football bi ñun dañ siy ñafe di ci ut luñ ci am pour di si suturloo, comme gars ñi ñuy dem ba du ñu si koñe, mieux vaut ma bàyyi ko dem uti leneen loo xamante ne dinaa fa mën a làqatu, au moins dinaa nekk si jàmm, ñoom dinañ nekk si jàmm quoi. Moo tax ma préféré arrêté. Waaw, li tax ma préféré arrêté sama carrière, parce que dama xool fi ma jaar yëpp ci club yëpp, jotuma am benn satisfaction. Xanaa Yaakaar bu Rufisque, foofu daal laa xam ni lu ma jot a dund ci football bànneex yëpp foofu la. Tegoon nañ ma sama place, malgré que y avait pas de salaire, mais dama daan football di sentir sama bopp si lu bari. Daan na metti, mais période boobu période apprentissage la woon. Mais malheureusement Yaakaar bu Rufisque bu ma fay jóge, dama defoon choc, accident, sama tibia bi toj ba yax bi di feeñ. Fekk période boobu maa ngi amoon benn test bu ma waroon dem defi Marseille. Un agent bu ñuy wax Pape Modi moo ñëwoon ba Yaakaar di ma seetaan si. Bi équipe bi grévé nag, ma ne nag comme man xale laa te dama war a dem bitim réew pour ñafe, ma joué match Sonacos, sama genou bi ma xëy dimanche bi rek mu neewi quoi. Ma ni mais man gaañuwuma, defuma dara. Après si laa toog, ma ne xaar ma dem seeti yi ku ma doon ñaanal. Boobu mu ngi woon Fatick. Si laa dem ba génn Mbuur def accident. Bi ma defee accident, waa Yaakaar yëg ko, gisuma ku ma seet, gisuma ku ma au téléphone, gisuma dara. Sama yaay moom daan yónnee xaalis may faju. Presque def na presque ay 400 000 sama tànk bi. Comprimé yi ma daan naan rek pour sama tànk bi tëju, ñaari comprimé la daan def, 5000 francs lay jar. Ma sonnoon, mu metti lool ci man. Dégguma kenn, gisuma kenn. Ma ne laa garaawul. Sama yaay ne ma bu mu la gisatee nga football Yaakaar, tu auras affaire à moi. Ma toog sama ruq jàpp sama ñàmbur. Ma toog ba benn jour affaire yi metti ma nag, ma bàyyi ba waa Yaakaar di regroupé wu Mérina, ma ñëw ba foofu fay Njaga Njaay 200, ñëw yegg si ba foofu ba regroupement, dindi sama pansement bi, ñu gis sama tànk bi, gis yax bi rek yuux. Si laa leen ne ak lu mu bon bon bon, football naa leen 5 at sans salaire, même bu ma feebaree wala dara dal ma, même boo leen amul moyen pour faj ma, ngeen seet si ma, moo gën a rafet. Ma jëlaat oto dem, te terewul boobu ba léegi dégguma leen. Sama tànk bi wér. Bi sama tànk bi wéree, waa Gorée soxla ma, ma ne ça fait l'occasion ma dem Gorée. Foog ni ñu Les choses vont changer. Mais non, changé wul. Ma dem foofu commencé góolu, ndekete Gorée daf ma doon utiliser illégalement. Ñu date dajeek Yaakaar stade Ngalandou Diouf. Gorée musul dóor Yaakaar. Match boobu la Gorée di door a gagné Yaakaar, mon meilleur match, 1-0. Fekk avant ñuy football, Robert dafa dugg, benn dirigeant Yaakaar ne ma boo duggee ñu yàq sa carrière, parce que ñun bàyyiwuñu la te Gorée ñu ngi lay football loo. Boobu secrétaire général bi Ibou Ndiaye la woon. Ibou Ndiaye ne ma duggal football, ma dugg football. Boobu maa jëloon meilleur gardien phase aller bi. Dama xëy benn jour toog si buntu mairie Gorée bi rek, dégg ñu ne Mame Abdou Ndoye aj nañ ko sur tapis vert. Ma ne ah bon, mais lii nu mu demee nii? Ma toog, dirigeant Gorée yi rejeté faute bi si man, ne ma woy sa clause contrat yaa ko waroon xam, waxoo ñu ko. Rejeté faute bi yëpp si man, génne ma ci kër gi, ne ma yaa ngi déranger joueur yi. Ma ne ok, amul problème. Si laa yëg Kastel, ma dem dëkk ji sama benn kër magu yaay André Coly, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Ma ne garaaw. Ma toog, saison bi jeex ba muy waaj a ubbiwaat, dirigeant Gorée yi naxaat ma. Ma ne amul problème, comme fii sama dëkk la te ma mère elle est goréenne, amul problème. Ma delluwaat footballiwaat foofu. Affaire yi di gën a continuer. Ma ne non, attends, man lii moom c'est autre chose que le football. Ñu toog, ma commencé góolu ci équipe bi ba phase aller bi boobu Pape Faye moo fa nekkoon sax. Ma commencé góolu, fekk Pape Faye dafa andi woon benn boyam bu ñuy wax Razak góolam. Bi mu ñëwee, mu ngi andi waa Kaolack yi pour imposer leen ñoom ñëpp ci équipe bi. Man mu ñëw Gorée, nekk fa patron, di def lu leer ba ñëpp nangu, di liggéey nag. Ma xëy un bon jour nii rek, jóge entraînement ñëw, le président m'a appelé. Mu ne ma non, da nga saaga coach bi. Ma ne ko saaga coach? Mu ne ko wax ma leneen kay. Ma ne ko kan moo fekkee loolu bi may saaga coach bi? Ma ne ko loolu amul. Ñu ne ma ah, coach daal lu mu wax ñun loolu la ñuy appliquer, amul problème. Un mois lañ ma teg ci kër gi, kër joueur yi, fayeku ma, defuma dara. Ma ne garaawul, xëy na man sama àdduna ni la ma Yàlla bindee, damay jëf lu baax ñu may delloo lu bon, amul problème. Ma toog jàpp sama ñàmbur. Bi ma toogee ba équipe bi di waaj a wàcc, jël 11e, maa nga bàyyi deuxième, équipe bi di jël 11e. Si laa toog benn jeudi, Mbaye Mbow m'a appelé: oui, da ngay rejoindre équipe bi, de toute façon week-end bi di ñëw yaay góolu. Te un mois laa toog entraîné, ma entraîné jeudi, vendredi, samedi, di dem di góolu. Si la sama benn oncle oo ma, ne ma bu ko nangu, dañ lay sacrifier. Mu ne ko bu dee dëgg la, lu baax si loolu laay dox, damay dem, damay jouer, te bu ma jouer dinañ ma dégg. Boobu j'avais pris du poids sax, ndeysaan. Ma dem Linguère, jàpp fa benn penalty, ñibbisi, gars yi ñëw, mu yóbbuwaat équipe bi ba cinquième. Si laa jugee Gorée. Bi ma jugee Gorée, ma dem Port. Waaw, sama carrière daal man amaana daal daanaka man football bi aw ma si woon benn bànneex. Nii may dundee nii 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 nii, man moo ma gënal fuuf, j'ai la paix. Te injustice bi may gis ci football bi, footballu Sénégal, pour man jarul sax bëgg, ndax nit ñi xamuñu, parce que on a de faux dirigeants. Xam nga àdduna nag, boo nekkee nitu dëgg di nga néew ñu lay bëgg. Waaye man li Yàlla wax ci loolu laay dox, dëgg rek. Bu may ñàkk naa ñàkk ci dëgg, bu may am damay am ci dëgg, ndax fii àdduna kenn yorul kenn, fii ku ne suñu borom moom moo la yor. Ndëgam sama talent lañ jël utiliser ko ba mu neex leen. Waaye nag am naa fulla boo xamante ne man Mame Abdou, kenn du ma wax saa si fii, kenn du ma wax stop. Moo tax ma def stop, viré si leneen, nekk si waar bi di dóor comme ñëpp, am soxna su baax bu may jàppale. Te maa ngi sant bu baax li may Yàlla di suturaal nii. Ba muy football aw ma ko woon, ndax période bu muy football dama daan am paas, problème mu paas dem entraînement, waaw. Waaw, sama carrière moom Géejawaay la jeexee, parce que boo xoolee li ma leen defal yëpp, amul luñ ma ci fay, ndax lu ñaaw lañ ma fayee daal. Te àdduna moom jëyee juste, waaw. Mame Abdou Ndoye n'est plus, Géejawaay tamit n'est plus. Nit moom bu la jëwee teraanga, boo koy fay, fay ko lu baax.
Ndax ëllëg daal te man Guédiawaye, c'était un club de cœur pour moi. Dama fa doon football avec fierté, dama fa joxe lu mu musul joxe ci club bu ma jaar, di sonn ngir club bi. Am naa fa bëñ sama lex neew yi, Guédiawaye góoluloo ma ne du ma dindi sama bëñ. Feebar naa, Guédiawaye ne ma da ngay góolu. Phase aller bi am naa fi Bourg-en-Bresse France, kenn def lu ma lettre de libération, ñu téye ma ne ma boo demee doo am góol, équipe bi doo am góol. Guédiawaye li ma ko defal yëpp ci at boobu, ndëgam moom moo ma munul couronner fin saison, boole ma ci meilleur joueur yi. Ah, kon keneen ku ma ko def, man dama naan garaawul quoi. Man looloo tax sax affaire bi apaisé wu, lu bëri apaisé wu si man. Dama ne comme ñi ma nekkal ñoom ñoo ma munul jox sama cër, bu ma keneen joxul sama cër garaawul, amul problème. Bi ma toogee si beneen at ba war a dem Jaraaf, ñëw Géejawaay di ma traité si biti lañ ma doon teg si biti, ñàkkal ma fayda, éliminé ma carrément. Dama woon ne wéy, ici c'est Géejawaay, doo jouer at bi carrément. Nii lañ ma ko xam looy, doo football ci équipe bi. Ñaari match laa joué ci année boobu, te Moussa Sarr moo doon góolu, ñu rouge ko. Ma dugg contre ñaar tali 5 minutes, ñu rouge suñu défenseur, maa gagné match boobu, maa passe balle de but bi. Ñu dem Mbour di jouer, ñu centré benn bal, waa ji ñëw dagg ko premier poteau, mu dugg. Ñu ne man maa ko tey, génne waat ma ci équipe bi ba fin saison. Noonu laa toogee di xoole. At boobu laa commencé woor weeru koor gi yëpp, ci laa wooree un mois ci koor gi, ndax football bi moom doon interdire loolu. Ma ne comme nii la demee, garaaw, munuma dëkk nag si taxaw di xëccoo loo xamante ne maa am dëgg, te su ma ko defee Sénégal ñëpp ne man maa sikk. Ma ne amul problème, ma toog gérer ba saison bi jeex si jàmm, ñu dem, ma dem. Après si laa dégoûté football carrément. Man moom, wax dëgg Yàlla, football su ma si wax sax sama xol dafay naqari quoi, ndax li ma si def yëpp, non, fayuñu ma ko. Sénégal fayuñu ma ko. Y a tellement d'injustice suñu football bi. Moo tax des fois damay gis yenn boy yi yu leen di conseiller, mooy man sama doom du football championnat Sénégal. Un, y a pas de sport. Deux, amul logique. Trois, amul mérite. Sénégal nag nekk na dëkk boo xam ne booy wax dëgg ñu dof loola wala ñu réew loola, waaye du ma si jug. Ci dëgg lañ ma yore, si dëgg laay dox, te si moom laay mos a dox, waaw. Mais Sénégal moom y a pas de football, amul football. Boo demee ba gis suñu fédération bi, xoolal peinture bi, vert jaune rouge bu baax sax mënu ko am. Y a pas de football, y a que des businessmen dans notre foot, te amul benn joueur bu ñu fi jox cër, amul. Joueurs yi ñooy sonn, mais ñoom ñooy lekk xaalis bi, nos dirigeants. C'est dommage, c'est dommage.
I got 'em like, whoa. I could do this all day. I could hear 'em all hate. Don't care what they all say. I'm gonna do it my way. Got 'em like, whoa.
Waaw, xeex bi gën a neex mooy ngay xeex ñu lay jàppale, mais booy xeex ñu lay pëtëxal, bu yàggee di nga bàyyi. Man nag dama reculer au bon moment. Dama xam ne football bi, toutes les portes sont fermées pour moi, parce que du mën-mën. Tey bu doon mën-mën la, ñi góolu équipe A am nañ qualité de, mais dàq ñu ma góolu quoi. Te li may wax fu leer laa ko teg, ñoom xam nañ, man xam naa, et je les respecte tous. Man sama carrière yëpp, gardien de but ñoom ñoo doon sama gaan ci championnat bi, ñoom laa ci gën a déggulu, parce que ñun xamante nañ ñun suñu biir. Mais bu lépp jaaroon ci logique, man sama carrière warul woon jeex te góoluwuma équipe nationale, déedéet. Comme nag nit bu nekk ci mbir te cër bi nga moom joxuñu la ko, da ngay xam sa bopp. Xam sa bopp moo gën ñu woo la di la ko wax. Football bi dama si naroon topp topp ba jeexal torox, du ma am lu ma yoree sama bopp, du ma am lu ñu ma dimbalee. Bi ma ko bàyyee ba léegi, amul benn club bu mu mës a jaar président oo ma téléphone laaj man: "Mame Abdou, si lan nga nekk?"
Si lan ngay yëngu? Kon ñoom football rek lañ ma toppee woon. Te ñeew ma tamit aussi ñu si nekk, ndax Sénégal gisuma fi joueur football ba carrière am jeex mu jënd fi terrain, tabax fi kër Sénégal. Non, man boo gisee lu tax ma doon am yenn comportement yi, parce que dama daan bañ ñu ma utiliser quoi. Waaw, ndax pas mal de joueurs fii gis naa duñ leen utiliser ba ñu jeex, te dañ daan waxtaan ak man. Man dama teel a xam lu bari, moo tax loolu laa doon bañ. Léegi nag àdduna boo nekkee bañkat, gars yi dañ lay dëkkaloo foo dëkkul. Maam Abdou dafa réew wala Maam Abdou dafa nii, alors que Maam Abdou dëgg kese lay wax. Di yeneen joueurs yi di nangu, man du ma ko nangu. Du ma nangu ku may football loo du ma fay salaire. Club bu mu mënti dem nga dégg ni yaa problème, problème boobu laa am ak ñoom, parce que président yi ñoom ñu ngi ak seen xaalis, il vit bien, pourquoi pas les joueurs ñoom du ñu dund nice tamit. Au moins nit ki boo ko yéenewul fay ko alal gu bëri, le peu lu muy am pour survivre nga fay ko ko. Ndax yenn club yu bëri da ngay toog fii, da ngay toog ñu lay ameel ay arriérés de salaire. Man ñaari club laa jaar sama àdduna yoo xamante ni musuma fa am arriéré de salaire, muy Teungueth FC ak Guédiawaye Football Club. Malgré que Guédiawaye li mu fa passé métti na, mais musuma amel 5 francs, parce que tamit nit booy wax da ngay wax dëgg te Yàlla rek a tax. Guédiawaye même vacances dañu daan fay moitié salaire. Jamil, bon, peut-être il était un bon président, mais ñi ko wóoroon c'était de mauvais dirigeants, parce que Sénégal moom boo amee xaalis duñ la wax dëgg, ndax poche bi la ñuy xalaat. Te gis nga ñun suñu sport boo xoolee lu tax jarul benn coono, joueurs yi ñooy football, joueurs yi ñoom ñooy rey seen bopp. Mais après foot bi amul benn club boo am reconnaissance envers benn joueur, benn benn jaaroon nga fa, pare nga fa, pare nañ ci yow, te alors que loolu du àdduna. Moo tax nag ma préféré comme la may def aw ma ci jàmm, bu ma ko bàyyee dinaa ci am jàmm. Te football bi ma ko bàyyee ba léegi man regretté wu ma, ndax je gagne bien ma vie. Maa ngi sant bu baax, waaw, maa ngi sant di xëy di ñafe, soxna si di si jàpp, maa ngi am tawféex bu baax. Jàmm ji ma am nii ak xéewal gi ma Yàlla di may nii ba muy football, man mënuma ko woon. Waaw, te ñu ngi siy sant bu baax. Waaw, te regretté wu ma tamit li ma nekkoon joueur, parce que man maa ko bëggoon. Peut-être que sama carrière j'avais pas de conseiller, dama daan def ay mauvais choix. Xëy na bu ñu ma doon conseiller conseil bu baax tey, amaana tamit lu bëri tamit du ma si jaar, mais awma si benn regret. Waaw, amour la woon, bi mu jeexee dafa jeex, ma jël ko teg ko fële, avancé si leneen. Waaw, ñu ngi si doon ñaan Yàlla réussir si suñu contrat pro, defal mère bi teranga bu baax, waaye suñu yaay bu baax jooju, ndax paa bi moom dafa teel a laaxu daal. Sama football bi may nekk yaakaar toog 7 journée jëluma but yi, moom sama journal la tafoon si néegam quoi. Mais ndeysaan Yàlla da ko teel a jël. Après nag ñu nekk si continuer ne nañ ñafe, ndax sama yaay moom yéene woon naa ko moom château. Waaw, wan ne ko jur nga doom, ñafe na, tekki na, signé na contrat pro. Mais bon, Yàlla tam moom moo ko bëggee noonu. Ba pare bi ma bàyyee football daf ma oo téléphone ne ma sama doom nga, man maa la jur, bul ragal dara sa àdduna, te loo war a am di nga ko am. Nit nag boo defee li nga war a def yëpp, bul am regret si dara. Ma ne ko non, man yaay booy awma regret si dara. Te heureusement man sama carrière yëpp ñaanu waajur moo ma si dimbali. Lañ daan teg sama der, lañ ma daan wax, lañ ma daan def yëpp, sama papa daf ma daan ñaanal bay tur xewal. Mère bi fu mu nekk tamit daf ma daan ñaanal. Mais football bi moom du sama wërsëg, te awma si benn regret. Waaw, comme def naa sama empreinte ba nit ñi xam ma, même tey bu ma si lekkul xaalis, dama si sant suñu borom bu baax, ndax ala anaa la footballu Sénégal moom bokk naa ci ba pare.
Te dootuma si génn mukk. Waaw, te lañ ma def tamit ba ma bàyyi football, ñooñu mun ñu ma si génnee mukk, ndax wax jëm la doon wax dafa dëggu. Président yi mujjee ñëw ne dañ may jéem a daaneel, nee naa leen li ma liggéeyal footballu Sénégal yéen defoo leen ko, te ilaa yomi din ñoom duñ ko mës a def, ndax man maa leen si jiitu fuuf ay at laa jox sama doole football bi, te regretté wu ma ko. J'aime mon pays nag, Sénégal. Moo sañoon nekk pro, góolu équipe nationale, ñafe pour sama dëkk, mais Yàlla dogalu ko. Maa ngi ñaanal ñeneen ñu si toll, suñu borom defal leen ko, yombalal leen lépp lépp lépp. Waaw, di jégalu nag képp ku ma mës a bëgg ci football bi, ni ma xëyee bàyyi football, mais du woon sama coobare, mais c'était le bon choix quoi. Actuellement nag, bon, maa ngi si jàmm, maa ngi am tawfeex bu baax, di ñafe sama life si yeneen côté quoi. Waaw, di leen ñaanal gudd fan ak wér, yéen journalistes yi, ndax coono bu ne daj nañ ko si football bi. Yéen it Yàlla leen Yàlla taxaw, ndax yéen a ngi ci terrain bi, li ngeen di gis rek ngeen di bind. Waaw, li ngeen di gis rek ngeen di bind, te li ngeen di gis rek tamit ngeen di wax. Ñu ngi leen di gërëm, di leen remercier bu baax. Waaw, ndax man moom bu ma ñenn ñi fàtte, yéen sax fàttewoo leen ma au moins. Waaw, je vous remercie beaucoup. Waaw, si interview bi, merci beaucoup, jaajëf, am leen jàmm waay, bégg waay. Nuyu naa ñëpp, di jégalu nag képp ku mu mës a tooñ, maa leen di jégalu bu baax yéen ñëpp. Waaw. Waaw, des fois ndeysaan bu ma xoolee équipe nationale bi di joueur yi football, damay am pincement de cœur quoi. Damay xam ne man bu ñu ma joxoon li ma moom, heure bi maa ngi fii quoi. Waaw, damay am lu ma naqari trop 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 sax, mais nag comme Yàlla moom moo ko bëggee noonu, waaw, taw feex, ñun dañuy nangu, ndax ñun ay Baay Faal lañ, ñun ay taalibe Serigne Touba lañ. Waaw, lu ñu amul rek gëm nañ ne suñu borom moom moo ñu ko xañ quoi. Waaw, te it àdduna tam moom moo demee nii quoi. Fii rien n'est éternel, te loo gis day jeex, ku nekk ak sa temps la rek. Xëy na ñun suñu temps passé nañ ko, jeex na tey. Ñu ñaanal suñu rakk yi nag ñu xeex bu baax, waaw, ñafe bu baax a baax a baax a baax, ndax ñu ngi ci football bu metti, muy footballu Sénégal. Waaw, di leen conseiller ñu ñafe bu baax pour génn ci, parce que football bi nekkul fii, te nit mënu fi am dara fii tamit aussi quoi, mais tremplin la. Yàlla na leen Yàlla taxaw te yomb leen leen lépp. Jaa ngeen jëf.